Yow people moom tey damay ñëwaat ci li xewoon démb ci diggante ki nga xamante ne moo di Papa Boy Djiné. Madji Madji dama siy ñëwaat parce que c'est pas que Papa Boy Djiné moo tax ma siy wax, mais Ndeye Gueye soxnaam. Parce que dafa def ay, dafa génn wax lu daw yaram. Maanaam neexul daal ci xol tamit. Dund na moom li muy dund, moom moo ko xam ak Yàlla. Mbokku internet yi dañuy def ay commentaire ak sénégalais yi dañoo tàmm su nit nekkee si jafe-jafe, ñenn ñi di foog comme sama genre gi, mais dafa am ñoo xam ne dañ koy jëlee au sérieux.
Dégg naa sax génn na di wax ay nit yu koy woo téléphone naan ko sigil ndigaale, mais ku mu deele.
Waaw, metti na.
Vraiment dafa ñaaw quoi, sénégalais.
Nañ ko bàyyi mu ànd ak conscience tranquille am, parce que muy man di keneen, ñëpp dañoo joxe seen avis rek ne buñ doon waa ji day bàyyi Papa Boy Djiné, day bàyyi bëre, mais moom mooy soxnaam. Ñoom ñaar loolu seen vie la, ñoom la concerné, ñoom ñooy xool li nga xam moom moo leen di arrangé ñu def ko. Nañ ko bàyyi daal, parce que Ndeye Gueye moom wax dëgg Yàlla ku baax la, ku baax la te macha Allah mu ngi toppatoo jëkkëram comme ni mu ko waree. Kon nañ leen bàyyi te ñaanal leen li ñoo xam ne ñu bëgg daal ci seen si carrière boobu. Bu fekkee ne Yàlla def na ni looloo gën si ñoom, ñoom xam nañ, bu gënul xam nañ, ndax gënuñu ñoo xam seen bopp.
Et puis tamit Papa Boy Djiné même buy daanu day liggéey tamit aussi, parce que bu la
Non, ça m'a touché franchement. Démb moom déglu naa ko, mais Ndeye mu ngi ciy souffrir.
Waaw, vraiment di nga ci def lu am njëriñ loo xamante ni moo lay dimbali sa kër. Donc comme làmb muy métier, fii mbër daanoo na fi lu ne. Waaw, mbër am na si ñoo xamante ni ancien gloire yi ngay dégg ñu ci bare, Papa Boy Djiné moo leen tane. Am na ñoo xamante ni ay 12 défaites la ñu am, benn victoire.
Te ba léegi ñu ngi kii.
Am naa xam, man xam naa, man xam très bien, man xam naa ancien gloire boo xamante ni yaa ko ñoomee tudd turam de. Man xam naa ancien gloire boo xamante ni musul daan kenn. Te mi ngi fii di wax comme ñëpp.
Papa Boy Djiné am na trois victoires su ma juumul. Am na trois victoires.
Donc dafa tegle ay défaite rek. Gis nga mbër boo tegle ay défaite rek dañuy jàpp ne mënoo bëre wala doo mbër. Mais papa boo gisee, nee naa la yaxu xale la yor. Mën a wàcc ci gënus gi. Yéeg ci Mbëri di yéeg liggéey.
daa toj mbapat de.
Waaw, parce que entraînement amul kii, nu ñu koy waxee, amul secret. Boo ko respecté te teg ko ci yoon, gëm sa bopp, da ngay am dara ci làmb. Il est encore jeune te doole ba léegi weesugul ci moom. Mën na liggéey am doole taxaw ci làmb gi, yokkaat tuuti xam-xam ak staff bu ko jegee liggéey loo ko rek léegi résultat nu bàyyi Papa Boy Djiné, soxna Rama.
Waaw, nañ ko bàyyi daal, nañ leen bàyyi ñu xool li leen arrangé, comme ñoom ñaar la, ñoom ñoo xam ni ñu, parce que c'est pas la première fois muy daan, te keroog booba lañ gën a mën a nekk si làmb ji.
Bien sûr.
Maanaam Ndeye Gueye daal lay encouragé di ko wax ni ko daal mu Yàlla baax na. Yàlla daal lu mu def am na lu tax. Waaw, bu ñuy jógee fa rek day ñëw ci mariage Fatou Waré bi.
Fatou Waré.
Fatou Waré da doon mariage.
Gis naa ko de, Fatou Waré.
Fatou Waré daal daa delloo boppam ba xale bu tuuti daal laal 20 ans. Man Qatar bi laa bee may rey.
Ci Caterpillar la wàcc.
Non, mais Fatou Waré nee woon na dina fi nag mariage lu rëy. Lu kenn defut waaye def na ko.
Rëy na de.
Parce que imagine toi yow man camion bi nga indi yow ngande gi mu ngande nga toog ca. Léegi loolu moom bu rëccoon ba daw ñu Fatou Waré ba affaire
doomu DJ Boubs.
En tout cas daal mariage am bi moom def na buzz.
Et puis man dafa changé ci man Fatou Waré.
Waaw, daa yi daa jongoma fi mu toll nii moom 4G la woon.
Man moom moo nekkoon sama fecckat, man je l'aime beaucoup. Franchement.
Et puis dafa mën a fecc.
Mais ba pare ak
Waaw, man je l'aime beaucoup nag.
Actuellement Fatou Waré bi woon ak bii du benn.
Du benn, waaw.
Maanaam ci communication bi.
Waaw, macha Allah.
Ci lépp lu muy def, parce que xam nga moom dafa nekk si benn si kii télé boo xamante ne dafa jàngee lu bari ci li mu wax. Parce que déglu naa ko. Mu ngi liggéey. Macha Allah. Par rapport ak ñeneen ñi, parce que xam nga boo nee Fatou Waré di nga tudd ay Pendo. Ñoom ñoo daan ànd. Mais Pendo moom dafa dem a dem ba ca biir mel ne ku réer. Topp tiktokers yi lu ne mu dugg si. Bu débaayee dugg si lii tey, suba mu dugg si lii. Dem ba réer jaxasoo ay plainte yu kenn xam lépp ñu ko siy wax. Mais Fatou Waré malgré na mu ngi fecc ba léegi, mais fecc bi nekkatul carrément priorité.
Waaw.
Mais terewul moom dafa casé wu toog. Am na fullaam, am faydaam.
Si.
Gëm na boppam.
Si.
Te changé na bu baax.
Si.
Moom daa changé ba far changé yaramam nag far.
Si, man looloo ma gën a neex si moom, parce que gis naa papaam def benn sortie mu ko siy tagg mi ne.
Non, jàmbaar la.
Su ma juumul daane à l'âge de 20 ans.
La ko teggil
parce que waaw, la ko teggil dépense. Nee na Fatou Waré daf ko yërëm. Te loolu nag sa parent, surtout sa waajur bu góor, su la seedalee loolu rek, man gis naa ne même lu muy lëndëm lëndëm yow ngay xuus jaar.
Parce que papa du tricher. Yaay sax mën na ñëw di la sagal ci mbooloo naan defal na ma lii.
Te Fatou Waré bëriwul wax ci réseaux sociaux yi.
Mais papa moom bu xasee ba génn moom, papa moom bu waxee rek yaa ko jëf.
Waaw, man moom ku ma neex la moom. Man depuis ba mu doon fecc, wóor na Yàlla, man moom suñu waa kër sax xam nañ loolu si man, surtout sama mag ji Marie Seydi, maa ngi koy nuyu de passage. Moom xam na ne dama bëgg Fatou Waré parce que nekk na nit comme te ne am na caractère, liggéeykat la, ba pare tamit bëriwul tànk ci réseaux sociaux yi daal.
Waaw, ay jigéen rek.
Waaw, vraiment.
Mais moom lañ am. Non, man daf ma neex de, sincèrement. Moom ak
Man xama fan la man xama fan la mbay bi jëlee élément am bii rek. Ay jigéen rek a koy neex.
Moom jàmbaar na moom. Vraiment jàmbaar la daal parce que.
Et Fatou Waré, man je t'aime, je t'aime beaucoup. Moom xam na loolu sax.
Nekk na nit koo xam ne Actuellement nii dafa changé carrément.
Macha Allah.
Jabaru jàmm.
Non, je t'aime moom maanaam amicalement, pas nekkul.
Yow sa je t'aime yi ngay téye, mën nga ko ne rek Fatou Waré danga maa neex affaire yi ay je t'aime.
Je t'aime.
Mais je t'aime français la, maanaam dama la bëgg.
Ñun du ñooy français sax, ba wolof lañu.
Moo doon jëkkëram.
Kon waa Fatou Waré, dama la bëgg te Yàlla rek tax. Waaw, man dama la naw.
Moo doon jëkkëram de, je t'aime.
Fatou Waré, je t'aime waay, je t'aime.
Je t'aime vraiment. Yow man daal Sadio mii yem na ma.
Yàlla nga am lu wees sa njort daal, sa biiru sëy nga am ci doom yi barkeel, macha Allah daal.
Incha Allah, Yàlla baax na.
Amiin.
Sëy bi barkeel, macha Allah.
Soxna la ma ak lan people fa la yem.
Non, temps yi moom Momo Dieng. Laay Momo Dieng temps yi mu ngi toj.
Momo Dieng men.
Sama artiste.
Momo Dieng temps yi moom moo yël buzz bi.
Fan lay toj?
Est-ce que je pense que Baaramundi la wala?
Non, du Baaramundi, fële la woon pour man la xaw ma, man fàtte naa salle bi de, mais def na fa lu toj.
Non, en tout cas non, je pense tous les mercredis la ak fama vendredi xaw ma genre mu ngi tëgg. Mais daal mu ngi toj daal. Temps yi moom buzz bi moom moo ko yenu. Mu ngi def lu neex. Chaque am na jour boo xamante ne day tëgg soirée, mais day fees teel, day mel ne dafa toog benn un an wootewul.
Et puis man li ma gën a neex ci kooku, doguma la Rama, mooy dal gi, barewul wax, kenn dugalu ko ci ay détails, mi ngi nekk ci selfam di liggéey liggéeyam. Loolu ma gën a neex ci Momo Dieng. Ba pare nag dafa mën a way, di doomu waykat.
Non, macha Allah.
Waaw, di doomu waykat.
Mais dañ ko yar ci Moom dafa def école
doomu waykat. juddu ci kër gi, juddu ci kër gi, fekk fa micro ba ne fa. Waaw, fekk fa ay njolleeg mbaar ak mbëfër. Xam nga yooyu xale bu ko jàngee ci biir kër, fekk yi papaam, xam nga papa yi way dañuy toog ba mu neex na ne bu ñu reeree ba suur nii. Suñu kër amoon na fa benn paa boobu géwél boo xam dafa mën a way, mais bu reeree ba suur rek yooxu na.
Non, Momo Dieng moom temps yi moom macha Allah.
Mais gis nga gis nga yooxu boobu noonu nga nekk doom ji di déglu nii. Xanaa xamoo xale yu bare fa la ñuy jànge way. Donc Wally Seck seen biir kër lay dégge way. Donc par exemple laa la jox.
Si, si.
Waaw, coon tamit noonu la demee. Ñoom dañ daan toog bu nu géwél yi bu daan reer nii ba pare nii, añ ba pare, dañuy toog tëgg ci bool bi wala yuuxu. Léegi xale bu toogee fa lay déggee way. Moom moo ku ne xam na ni baayam nekkoon baawo baab, mën a way.
Macha Allah.
Waaw, donc kooku faw mu mën a way. Waaye li ma gën a neex ci moom mooy buzz la lijjantiwul.
Papa ji la jël.
Waaw, buzz la lijjantiwul.
Alpha Dieng sax noonu la mel, magam.
Foo ko gis dal tey te xoolal Alpha Dieng mi nga xam.